Dinaa la wax ñeent yoo xam ne day faral di wàcc sa tension. Bu fekkee gan nga ci kër gi, mën nga partager pour yee képp ku yittewoo vidéo bi. Tension li ko mën a wàcc bokk na ci ngay manqué ndox wala ngay manqué lekk. Di manqué ndox, di manqué lekk mën na tax ngay am déshydratation, maanaam manqué ndox ak ay ferñeent, waaye tamit manqué ay vitamine, mu dugal la ci anémie bu xóot. Su boobaa sa tension day wàcc wàcc bu am doole. Feebaru xol day faral di wàcc tension. Bu fekkente ne da nga am feebaru xol, da ngay yomb di am jafe-jafe tension buy wàcc, parce que xol bi nu muy dóoree dootul normal. Pour que deret bi mën a sànni normal, nga mën a am tension bu baax. Da ngay sañe di gis deret, da nga war a gaaw dem hôpital, parce que bu yàggee sa tension day wàcc, parce que volume bi day wàcc, te loolu dafa bokk ci lii tee tension bu mu normal. Milieu de vie bi nga nekk, bu fekkee fi nga nekk dafa tàng lool lool, day créer vasodilatation, maanaam sadit yi dañuy daal di ubbeeku. Su boobaa nag deret ji ni mu doon amee pression dootu ko amee pression. Su boobaa sa tension day yomb di wàcc. Tontu bi loolu la woon, jërë ngeen jëf.